As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokki As-Samadiyya waxtaane sëriñ bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci liggéey bi, di ci jiital sëriñ bi, Sëriñ Abdou Samad, di ñaan suñu borom mottali mboolem taxawaay yëg liggéey bi yëpp. Ginnaaw loolu nag, ñu del seeti ak yéen ci diwaanu naari. Ñu ngi tolloon ci diwaanu Ibnul Mualla, ba léegi jeexagul, ci xasidaat bi nga xam ne mi ngi tàmbale woon ci saxawtu fama asbu ila lahwi mutribi wa antu sabal mawruda ansaba mashrabi. Tàmbale woon nañ ko nag xasida googu ba agsi ci bayitu tadallaa min ilmi shariati wastawa namiru tuqa minhu ala kulli maznabi. Kon foofu la ñu tàmbalee tey insha Allah. Mu ne tadallaxa mandi na min ilmi shariati ci xam-xamu sharia, wastawaata yemoona namiru tuqa aji selli ragal Yàlla ga minhu ci moom ala kulli masnabin ci bépp bakkaar wala bakkaaru kaay. Moom sëñ bi day xam-xamu sariya da ci am màndi ak ragal Yàlla itam da ko matle sëkk, ragal Yàlla gu sell ci moom la yem, ragal Yàlla goo xam nag daal làmb bàyyi jëf ndigal yi, bàyyi tere yëpp ak bakkaarukaay yëpp. Wa masaala musta dañ yejju taabu di dokk allayaali ya guddi ya xan mbir mu muy aji xotti jalaabibaha ay seeni jàllaabi ñoom guddi yi, seeni mbubb taxtal xibaa i ca ron xayma ba al mutanna bi ba di bu ñu defaral ay buum. Nee moom sëñ bi day musta dañ di xotti mbubbi guddi gi, nekk ci ron xaymaam yooyu ñu takk ay buum di xotti mbubbi guddi yi. Loolu nag waxee na ci dundal guddi yi rek, musta dañ daal di dundal guddi yi. Xanaa moom guddi gi du doon balaan mu koy muur, waaye moom day xotti guddi yi di ko dundal, di ci fanaane bind ka jàng ka naafila ak yu baaxam yooyu muy def. Wa yax saa dana dikke nal ayaami ci bëccëg yi dabxa sihaamiha toowuk seeni fet, musillan mbir muy aji keral ala jamril xadaa ci xalu garabuk ngoonaake ga al mutallahi bi gi aji tàkk. Nee na moom sëñ bi day bëccëg yi itam da koy dundal. Bëccëg yi moom soowu ay fettam, fett bëccëg yi moom lay dikkal, nga xam ne bëccëg yi doo ko fekk mukk mu toog ci ker, foo ko fekk rek ma ngi ca naaj wa. Loolu rek la ci keral garabu ngoonaake gu tàkk googu ci lu rek, foo ko fekk rek mi ngi ci naaj bi, maanaam bëccëg yi foo ko fekk mi ngi ci dara, moom itam du ko toog di ko noppalu mukk. Xam bu ne day dundal guddi yi sa xel dem ci kon bëccëg yi xanaa da koy dallu, mu ne la déedéet, bëccëg yi tamit da koy dundal moom itam, foo ko fekk mi ngi nekk ci dara. Ila an xabat mu jëm ci ba may na ko bi ridaa ci ngërëm la, wara matta sànni nañu bi ci moom ila gaayatin jëm ci am lef, jëm ci ab dayo min sa win ci ab lef xaribin muy aji sori xan ni walif ma. Nee na sëñ bi day bëccëg yooyu guddi yooyu mu dëkkoo di leen dundal ak màggal, loolu may na ko ngërëm. Guddi yooyu lim ci def ci lu baax sànni nañ ko mu àgg ci dayo boo xam ne nii, àgg ci martaba boo xam ne nii bu kawe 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 la. Fa asbaxa xëy na mooy mujj na malxonsan di ko ñu gendiku bi ayni anaayatin ci bëtub ndimbal wala jagleel ala matni nahjin ci yoonu ci gannaaw aw yoon mustaqimin wuy aji jub mu laxabin bu di bu ñu leeral. Nee na moo taxit de mujj na suñu boroom xool ko bëtub jagleel ko ay jagle yu bari, jagleel ko mu nekk ci kaw yoon woo xam ne yoon wu jub la wu leer naññ.
Mu daan na fidan ak jotoo lil xadimi ñeel na sëriñ bi al aarifi kay aji xam al qutbi kay borom jamono ji min fatan ci askam mooribun kuy aji biral bi jadwaahu ci tabam ga xam maa walif la nga xam ne fi damaayir nekk na ci biir yi. Nee na sëñ bi day borom ku xam aji xam Yàlla la, borom jamono la, kilifa jamono la, waaye maa ngi koy jotoo, maa ngi koy jotoo moom mi nga xam ne nit ku màgg la, koo xam ne ak tabam mooy wane la ca biiram, mooy wane setu xolam, mooy wane yaatu xolam. Te daaxa wootantana la hoo jëm ci moom alxaafoona way xaaraan ya min kulli wijhatin tukkee ci bépp wàll. Ka rëj li daba niki way leeruy defet ja, defet ba, defet mooy njéeréer yu ndaw yooyu. Alxaabi bay aji daw xalaa saxri sax sabin ci kaw suuf soo xam ne amul ndox. Neen sëñ bi daal ñuy sàkku ndimbal ak xaaraan dañuy wootante, kenn ku ne naan nañ dem, nañ ca dem, nañ ca dem. Moo tax dañuy ñëwandoo jóge fu ne, mel ni njéeréel. Xam nga njéeréel moom day jékki-jékki rek sottee ko mel ni luy jënd suuf rek bari lool ci kaw ci àll bi. Neen noonu la ñuy sàkku ndimbal dajaloo ca moom bari lool, ndax yëg ku fa dem rek bu la joxee foo déggeeti ku néew doole danga na ko xanaa demoo ci sama waaj. Noonu ñu koy jokkalante nag, noonu moo tax wuñ fa toujours noonu muy fees dell. Nee na musaatun way dox lañ ala aqdaamihim ci seeni ndëggu, bay na naa leen diggante aji sol dàll wa xaafin ak aji fàndaañu mooy solitu dàll, rukbaanan ak ay gawar ala kulli si'la bi ci bépp naagu guy aji gaaw. Nee na ñoom ñu dox ak seeni tànk, dañu dox ak seeni ndëggu, ñuy soli dàll, ñuy soli ñu dàll, ñuy war ci ay gëléem. Te sifu danañu gaaw safifal yar fa yi kem gaawuk baaga mu xifatan mbir muy aji gaaw bi as xasa ci aji fagg mam suuqi siraa ni ko di kuñ guddal ñaari xasab moo tax bi ko di kuñ sonal. Nee na dañuy dox ak seen tànk yi gaaw lool mel ni gaawuk baax, kenn ku nekk ci ñoom doon ko fagg koo xam ne ni jigéen ñaari xasabam daa gudd, mu am coono lool ci yoon wi. Tabaahum woona leen la hoo jëm ci moom min birrihi ci njëkkam la wa samaahihi ak tabam ga taxaa fuqu barqin firfirig ak melxati saadixan bi aji dëggu xayra xullabin budul ab waraakon. Nee na sëñ bi day la woo way néew doole yi ci moom ba ñëpp di dajaloo ci moom mooy njëkkam li mu leen defal ak tabeem gi rek. Loolu daal moom moo mel ni ak melxati goo xam ne fu waaye nekk te aajo woon ma day mel ni melax googu da nga koy séen muy firfiri ci sa kanam, di la wax ne fee sëñ bi boo ca demee li nga bëgg da nga ko am. Mu doon melax goo xam ne da lay wóor ne melax gii du wor, du bokk te melax goo xam ne melax ba noppi ba nga yaakaar ab taw du taw. Moo tax fa xalloo topp ñu daal di wàcc nag minal baabi ci buntu ba arrahibi bay aji yaatu finaahu atam ba jahlati waadin li jël xëti waadin ci wàllu aw xur wax sibin muy aji naat min tabala ci tabalata. Moo tax nag ñoom ñëpp ñu maase wàcc ci buntu sëñ boobu nga xam ne buntu bu yaatu la, ëtt bu yaatu, ñu wàcc ci wetu xur wi, xur wu naat moom boo xam ne day mel ne xur wa nekk tabalata. Tabalata aw dëkk la boo xam ne xur wu naat daa ne ci wetam. Yatoo fona danañu wër bil habdi ci jaam ba alxadimi kay liggéey yaa kono yonent bi kaan na daanaka moom saxarañ jamoo ndeem dajaloo nañu fii xal bi noohin nekk nañ ci digg way dajjatu musalla bin ko di ko ñu béjal. Ñoom daal dañuy ñëw, ñoom way néew doole yi way ñàkk yi dañuy ñëw rek wër sëñ bi. Bu dajaloo ci moom ba wër ko nag dañuy mel ni koo xam ne nii rek daa faatule. Biñ faatulee nag ñoom ñëpp ñu toog nag di jooy wërloo di jooy noonu. Loolu li bari lool, kàddu yi xumb lool. Noonu la wecc wecc ji ak ña dajaloo ci buntu sëñ bi noonu lay mel. Mu ne wayar moo ne danañu ko sànni bi sox fi ci kayit ya xataa ka annahum ba daanaka ñoom bi bat ni minan nekk nañ ci xuru minan yar moon danañu sànni xayfal muhasabi tundu minan wax. Dañuy sànni jamra ca minan mu tudd muhasab, sànnikaayu minan ba, sànnikaayu jamra ba, tundu sànnukaayu jamra ba. Nee na ñoom day buñ agsee sëñ bi nag kenn ku ne ñi yor seen leetar di joxe, ñi yor seen xasida yuñ ko tagg di joxe, kayit yi ñu di ko sànni ba mujj dañu mel ni ñooñu nekk minan di sànni jamra. Kenn ku ne buux buuxloo ngir bëgg a sànni, noonu la ñuy buux buuxloo ci sëñ bi, kenn ku ne ngir bëgg koo jox sa aajo, bëgg ko wax sa aajo. Waaye isaa maara aw ndeem gis nañ ko fi nadi yi ci penc ma, Taxaafatu ñu daal di tartare alayhi ci moom faraasan naari kem lëppa lëppi sawara wa doona taratu bi ci dudul ak toftale. Nee na daa buñ ko gisee mu génn ci penc wala mu génn ci ëtt bi, dañuy tartare, kenn ku ne fas yéene gis ko, mel ni lëppa lëppa yooyu seen aw sawara rek ni ñuy buuxantee fas yéene ci daanu. Taraahum da nga leen gis la da siisaa fa siisaa ka aswaadi man halin ñu mel ni siisaa mooy ban buntu ba rek la ci jublu, ndax siisaa aw dénk la, dénk bu ñuul, bant bu ñuul boo xam ne ci liggéey ay jartoog ay booleeg yooyu. Moo dang leen seen ci bunt bi ka aswaadi man halin ñu mel ni fegi ab naanukaay, fekk mooy mbooloom gëléem. Xataw na ñoo xam ne rëy rëylu nañ ala raaxi ci aji sàmm ja, al musiixi kay aji jàmbaare, al musabbibi kay aji gaaw. Boo gisee ci buntu sëñ bi daal dañu mel ni mbooloom giléem moomu nga xam ne nii dañu ëpp doole seenu sàmm, te sàmm bi ko jàmbaare la te gaaw, ñu ëpp ko doole nag léegi bëgg dugg fenn di buux buux loo nga xam mënu leen da mujj bàyyi leen rek ñuy xëccoo ko buuxante. Nee na mbooloo mi noonu lañu mel ci sëñ bi, buntu sëñ bi. Fa yan xale bu dana wëlbatiku araj laanu way leeru ya wala aji leeru ja jaslaana di aji bég faarisan mbir muy ab gawar, mbir muy aji ab gawar ala sarji samaanil fusoosi ci teguk aji mar ay dajawukaay yu yax mu xan na bin ko di ko ñu lunkal. Loolu mooy dajawukaay ñëpp ñaari yax rek. Nee na gis ña nga xam ne ñoo ñëwoon ci sëñ bi, da ngay gis bi ñu wëlbatiku bég lool, bég lool, war seenu teg, seen teg goog nga xam ne dafa mar ay dajawukaay, teg goog nga xam ne day lunk dajawukaay teg nag la ñu doon nga dajawukaay yu yax yi rek. Watu fa xam def na feesal ayaabuhu ay wëlisam lil moo ki ñal aji takk ja al mu xif fi kay aji woyof. Te hiya moom taxalaa kawe nañ, kawe na bay naa di nekk na ci diggante lu ñu wetal wa mu xabin ak lu ñu takk ca gannaaw, ñu koy wax séng. Nee na kenn ku ne bu ñëwee sëñ bi daal bu ñoom say wëlis doona fees ba nga takk ko, ñu seen wëlis day fees bañ takk ko, seeni saako fees bañ takk ko, bu ñuy dem nag dañuy yor lu bari, bu ko defee lenn li nekk ca ñu takk ko ca gannaaw, lenn ñu takk ko ca wet yi. Wayar jaxu dana dellu, wayar jaxu dana dellu masroran di ko ñu bégal bi maxwi zunubihi ci faruk bàkkaaram ya, waxatal xanaa ak sip ñaaw téef ya an sahrihi walif gannaawam ga kullu musnibin bépp aji bàkkaaru. Képp ko amoon bàkkaar bu ñëwee ci sëñ bi booy dellu day da nga bég lool ndax sa bàkkaar yi far nañ, sa ñaawteef yi far na ci sa gannaaw. Wa yuusixu dana yaatal xilman ci xam-xam naafaxan fi aji jëriñ kulla jaahilin bépp aji réer. Yerooxu koo xam dana jeng xal islam walif islam tarwaaxu sanla bi kem jengu kundu. Nee day sëñ bi ku réer ku ne boo ñëwee ci moom xam-xam bu yaatu nga fay fekk bu am njariñ. Ku réer koo xam ne daa tegg yoonu lislaam jeng jaar waneen yoon ba mel ni kundu nim jenge, boo ñëwee ci sëñ bi day danga fa fekk xam-xam bu yaatu te am njariñ. Fa yusbihu dana xëy moom moomee di aji réer ja yamman di ak géej saaxiral maw ji koy aji fuur ay ab duus xaas fan mbir mi aji sànni bi raqraaqi durri ilmi ci leer lerik wurusu durri xam-xam ba xayral musaq bi wala xayral musaq bi budul bu ñu bënn. Ku ñëw sëñ bi réer lool bu fa jógee ba delluwaat day mujj bari xam-xam ba mel ni géej googu di duusu di sànni di sànni ay duusam, di sànni duus yoo xam ne da ngay gis wurus ay wurus di ci feeñ yoo xam day leer leri te yoo xam ne kenn xam-xam bu rafet rek ba mel day rafet ba mel ni wurus dur nga fay jëlee, te da nga ci ko jëlee lu bari loo xam ne toll ni géej, te géej ñu toll kenn xamu ko lu dul Yàlla. Kon lu ne man am sëñ bi loo xam ne nii kenn xamul nu mu toll. Ataaya jawaadin may ab tab la yaxaafu koo xam du ragal xasaasatan ak ñàkk wala madan du caay gën a ak tëbb yor jiw boo xam ne ko yaakaar min um min ci ndey wala abin du caay gën a bàyyi. Ku fa ñëw daal bala nga boo fa jógee da nga fa jëlee ay may tab boo xam ne nii moom buy maye du ragaluk ñàkk, du may du ragal ak dolliku yoo xam da koy ragal da koy yaakaar ci ndey wala ci bàyyi. Xanaa ñu koy ab doylu waa kon bi maa ci la nga xam ne yuutaa def na ko dikkee minallahi tukkee ci Yàlla waa sixan koy aji dëgërloo bi ci moom Yàlla, laa bi tajriin déet ci ak raflewu wala bi takasub du caagéen ci ak fàggu. Sëñ bi doon koo xam ne ku doyloo Yàlla te loolu daa saxoon moom na ko Yàlla defal da koo doy lool te daa sukkandiku ci Yàlla, sukkandikuwul ci ay fàggu, wala dara wala ay sabab. Ganiyyun koy aju doylu bi nuurillahi ci leerug Yàlla gi, an hadiyi talaatin walif gindikuk ak penk, minal xamari ci weer wa asaari ba aji rañaan, wa irsaadi kawkabi ak jubalub ab biddiw. Nee na moom leerug Yàlla gi moo koy leeral, moo tax soxlawul di leerlu ci leeru weer wi wala leeru biddiw yi, déedéet. Wa bil ilmi ak ci xam-xam ba, ku doylu loo xam-xam, an taqlidi xaadin walif roy aji atte, wa xaakimin ak aji atte ba tey. Wa bil kasfi ak ci wuññi ga gi ko Yàlla wuññi mbir yi, an ra'yil xakimi walif xalaatub aji xereñ ja, al mujarrabi ka di ko ñu nattu. Xam-xam bi ko defal nag soxlawul muy roy kenn, lu nekk Yàlla da ko xamalal boppam ba du roy ab attekat, sukkandiku ci kenn. Kasfu bi ko Yàlla defal it, wuññil ko secret yeeg mbir yi, loolu tax na ba xalaatub lu waay xereñ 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 doylu na walif loola, ndax xamuk boppam bi ko Yàlla xamal dara du gënu ko leer. Saxara tàggatal na allahu Yàlla la ñeel ko alxawaalima mbindeef ya kullaha képp ci ñoom, mbindeef yëpp lu ko Yàlla tàggatal. Ala rax mi an fin ci far force nag torox teg bakkan, min xaribin ci aji jege wa ajnabin ak aji sori. Ñi ko jege ñi ko sori ñëpp la ko Yàlla tàggatal te kenn ci ñoom sañu koo bañ. Isartaaxa ndem bég na lil maxruufi jëm ci njëkk la, waxta sata mu jaayu li na daa jëm ci tab ga, wa ataata mu joxe ata asamhi joxe tab ba xayrul mu anna bi kudul ku ñu yedd, kudul ku ñu yedd ka. Fa dax ni bàyyi ma min maxnin ci maxnu wa kaxbin ak kaxbu wa xaatimin ak xaatim, min xërimin ak ci xërim dax ni bàyyi ma wa alil muhallabi ak alil muhallab. Nee na sëñ moom saa bu jógee ngir bëgg a def njekk, jaayu ngir bëgg a tabe, joxe ab tab boo xam duñ ko yedd, boobaa moom bu ñu tuddati ay maxnoog xam nañ ko daan tagg ci tabe, wala kax boog xaatim wala xërim wala alil muhallab, bu ma tudd ci kenn du doon seen morom, duñ ko jege, du doon seen morom, duñ seen pëndam sax ci tabe. Fama raasa musta dungal mun xasal xawaadimi aji dari dungu ya mislahu am kemam, wala falla musta maaxal an zi kurbatin walif boroom njàqare xaddam mixlabin ñaw kay gëddukaay. Nee na sëñ bi day xeetu tabe gi mu tabe ak xeetu baax gi muy def kenn mënu ko def. Dañuy donxale daal ay ku dar ay dong ko amut dong li may dox defale ay dong ba nga amaat ko kenn mësu ko gis. Ku ñàkk nim lay woomale, nim lay yaatale, ak koo xam daa am njàqare ni muy maaxale ñëw kay jafe-jafe jamono ci yow, loolu kenn mënu ko, kenn fekk ko ci. Wala raaja jaralut fi sooxañ ci ab marché sanaa un aw tagg rawaajuhu kem ak jaralam. Tagge giñ koy tagg it kenn musuñu ko tagg kenn. Bi sooxañ ci ab marché la ko ñeel na ko man yaatihaa ku ko dikkal rek lam yu xaye bu deefu ko sooyal. Sëñ bi daal nee na tagg giñ koy tagg marché taggam mus kenn jar nim jare kenn musu koo jar. Te bi gisoo foo ko waxtaane am fa lu dul jeex, foo ko tudde am fa lu dul jeex. Nga xam ne moom marché la boo xam ne kenn du ko dikkal di sa yaakaar di tas. Mu ne walam tarsimi gaawut alxoosu gileem yu xóot bët ya alxitaaxu ya di way gore li mun a xamin jëm ci aji xéewale kama arsama nik mu gaay minhu ci moom ilab nin musayab jëm ci ibnul musayab. Moom sëñ bi day kenn kuy joxe xéewal koo xam ne nii ay gileem danañ war jëm si ci yow gaawe ni gileem yii di war jëm ci sëñ ba ak sawara ci moom comme nañ daan def ci ibnul musayab. Nee loolu amut. Ibnul musayab ak ñi ci des ñëpp koo xam ne gileem daana takk ay gileem ñëw di sàkk ci yow ndimbal yàkkamte ak seen ndax wóor bu ñu ak seen fajo ak seen aajo fajo. Waaye nee na ku mel noona ku ne sëñ bi la raw ca loola. Mu ne fa xaddis ñetti lil waxtaaneel xani cheikh wala sëriñ ba alxadim kay liggéeyaa ko no yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi saalihin ci aji baax. Sa déet yow mel xayin ngay ku ñu yedd mu kase mu déet ngay ku ñu wedd. Nee na sëñ bi daal waxtaane ko lu baax lu na rek lu la neex mën koo wax ci moom te kenn du la ca yedd na la waxu lu war warto wax wala wax nga lu ëpp te kenn du la wedd itam na leen la nga wax amut. Wa naqib na nga gëstu, wa naqir na nga luññutu an maali walif ay kaweem, te daal luññutul ay darajaay yu kawe te nga gëstu ko. Innahu naka moom day la xutbul wara mooy kilifa mbindeef yi lam yu naqa bi mu seetu te gëstu xam mis la walif ak kanam gëstukat musta gis ku mel ne moom. Wa atri na nga jay, wa at nit na nga xaabaabal ma tashaa nu mu la soobe fa innama yafuutu naka dana raw sanaahu ak taggam kulla mutrin bépp aji jay wa mutnibin ak aji xaabaabal. Sëñ bi day boo koy tagg mën ngaa wax loola neex ba mel ne ku koy jay sax, loo ko wax jayoo ko de, ma nga caa xaabaabal tamit nu mu la neexe, loo xaabaabal loo mën a tagg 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 moom tagg sëñ bi dana la raw, doo ko mën a matale.
Fasaaka loolee wa min nut yi ngir sama antu, mooy sama fajuk aajo, wa ful ji ak sama tuufu, wa xuswati ak sama xejj, wa fawzi ak sama texe, bi maqromil xidaahi ci lu ñu buuni cër ba almuhaqab ba di bu ñu delloo. Nee na loolee lépp day man sama fajuk aajo ci moom, sama tuufoog sama xejj yëpp faju aajo la, ak ni ma buune woon ab cër, ni ma mar buun mooy kon gëj a lekk ndawal ba namm ko, ni ma nam na woon amub cër ame ko ci moom ñii. Nee na loolu lépp firnde la ci lii ma la wax. Busu dana jafandu himmaat yi sama yitte bi asbaabi xurbikum ci buumi seenug jege, wa wasli sama jokku xuduwin sama xëy bi rawaaxi ci boy ga almu away ba di bu ñu téppar leel. Nee na man day sama yitte mi ngi jàpp ci buumi jege sëñ bi, sama jokk, sama xëy, sama ngont yépp ci moom la aju. Bi kulli nasohin ànd ak bépp aji sori yudlifu boo xam dana jegeel alxatwa jéego ba sarxuhu xasabam ba. Mata saara waxtu wa dox na fii ci moom man ci mul awdi ndafa ñu dellu ga rek yoon xam def na ko gëstu. Nee na nag maa ngi ànd ak bépp gëléem boo xam ne bu sori ab dox la, nga xam ne xasabam day jegeel, day jege jéegoom, day jegeel jéegoom. Saa bu doxee rek, bu doxee ba dellu si rek ñu tagg ko. Fa jazamtuhu togg naa ko asxaa danaa dox ala rëj ci tànk ba xaafiyan mbir muy aji fàndaañu. Ba man ñeddaxu ko te ku woo lil ihsaani jëm ci njëkk yax tëj dana békk way xëb tam xemeem. Mais ginnaaw gu mel noonu moom laa togg, moom laa togg, moom laa togg coona ci dox ak sama tànk, ndax njëkk moom kuñ ci woo rek nga bég te xemeem ko. Li ahsa ngir ma xej xejj minal wajhi ci kanam ga alkarimi gi aji tedd bi nasaratin ci ab xool. Loolu boo xam dana tàggat ku la mas xamin bépp aji jafe lii ñeel ma minal xajaati ci aaja. Li tax nag mu wut gilib gu gaawe noonu ak di dox ak sama tànk yépp ngir dem ci sëñ bi, ngir bëgg a àgg ba gis xar kanamam bu tedd ba. Mu xool boo xam ne nii moom lu aajo jafe-jafe jafe xool boobu mën na koo faj, mën na koo tàggat. Wa tastantilu dana sàkkoo wàcce moom xool boobu aljawsa bi di dana sàkkoo wàcce aljawsa bi di jawsa lii ñeel ma fii min masaamiha ci taxawaayam moom xool boobu. Wa tasfaxu dana lakk lii ñeel ma safxan ak lakk bi naasaati ma'rabi ci sàkku ma'rabi ci sàkku sama aajo. Xool boo xam ne nii day nee na sama maqaamu xool boobu mën na koo wàcce biddi bi jaw sa ba biddi ba mu toll ni biddi bi jaw saa u, te mën naa lakk samay aajo ba faj ko rek. Wa tuux na yéen yi dana ma doyluloo billahi ci Yàlla muxni ibaadihi kay aju doyluloo jaamam yi. Wala arkabu duma warati alaxtaara mbamb ya fii kulli masaabin ci wépp yoon. Dama xool xool boo xam ne ni Yàlla mën na ca defal lu ma doy sëkk, Yàlla mi nga xam moo doyluloo jaam ñi, ba duma war, duma jaarati wenn yoon ba dajeeg mbamb muy jafe-jafe jamono. Mu daan na ko fa xosaxaa jàpp ko minal xawki ci ràbb ga saliqi gay ko jóg saliqi xullatan ci koddaay. Foofu bu dana bonni bi ma soxil abiri ci lu ñu rukki ngëtt ga wa sarnabin ak gàncaxu sarnab, gàncax bu neqet la. Mu ne ko sama xasida gi yow sëñ bi jàpp ko, mu nekk ràbb bu rafet woo xam ne wax ja daa rafet ba mel ni waxe saliqi. Saliqi dañuy wax ne waaja la boo xam ne daa mënoon arab lool te xamut sax règlement arab yi. Moo tax buñ ne rajulun saliqiyun mooy ku mën a wax arab te xamut règlement yi. Waaye mu ne ko ràbbal naa la koddaay loo xam ne nii xet gu neex la am, mel ni gëtt googu ñu gëtt sunguf googu nga xam dañ ko rukk ba mu mokk ak gàncaxu sarnab boobu nga xam ne gu neexet la. Natijatu fikrin ngirti ab xalaat saaxadat boo xam ne dimbale na fii ci yow rabbaha boroomam, waxaddu lisaanin ak ñaw kay làmmiñ kasinaani loo xam dafa mel ni ñaw kay xeej ba al musarna bi ba di bu ñawal. Mu ne ko xalaat bii nga xam ne nii maa ko xalaat xasida gi jëmale ko ci yow, te boroomam dimbale ko ci lool, nga xam ne ni ak ñaw koy làmmiñ tamit dimbale ko ci, ñaw koy làmmiñ joo xam ne yaa mel ne xeej catu xeej boobu ñaw boobu. Dana leeral yus bi tamuy falayal fii sanaay ka ci saw tagg mol ximal tamuy galayal bi muy aji galayal. Yus bi mooy mu tàmbali saw tagg, mol ximal mooy mu jeexala ci saw tagg, mottali ci saw tagg. Xawaafiya ay xawaaf maa tun sadu yoo xam ne mësee su leen a sadd, tariqu danañu lerxati wa tansubu tañuy neex, wala danañu sew. Mu ne moom day dana leeral tagg la tagg woo xam ni ci tàmbali bi daa yéeme, tàmbali bi kenn mësu koo gis wu ni mel, jeexantal bi kenn mësu gis lu ñu mel, kenn mësu koo sadd ci neexaay ak ay sew-sew yu ci nekk yu arab yu yéeme. Mu ne ko tasallu danañu Tarxiis kama salla nekk mu tarxiisa al atiyu yolma ani safa walif doj ba. Waxiye ñoom sumolu raaxi ngalawul samaalu ñollu malañ xan masmaxil xabi walif nopp aji réer ja. Ko daal rab gi ma la rab kii nag mi ngi tarxiis comme ni am yol di tarxiisa ci aw doj. Te ñoom kat dañoo neex xet ba mel ni ngelaw loolu nga xam ne nii day upp jóge ci càmmooñ, te upp ñoll moo xam ñoll ma ci nopp aji réer. Mais daal day tarxiis moom tagg yooyu ba lu la waay réer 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 sax mën naa àgg ci noppam mu dégg ko. Xattat jéegu nañu laa sax lil masaliki jëm ci aju nooyi yoon ya wax raxaa seen kekk, jàppandi yoon ya wax raxaa seen kekk. Wa mun sajimi laf si ak tey aji yol ab baat inxiqaalal mu rakk bi fasuk lu ñu toggale la. Mu ne ko muy xasida goo xam ne nii daal yooni yi ñuy jaar xasida yépp la ca kekk moom nooyal na ko. Ma wax ko waxin woo xam ne nii bu yomb la, woo xam ne amut ak fasu bu ci nekk. Wajannabtuha teetal naa ko ak tatmima li ñuy wax tatmim ayib la ci aroot wal xaswa ak xasu fan bara topp mu gaar ta attaru di jaayu fi burdel bayaani ci mbubbum rafetug wax al musalaxa bi ba di buñ rafetal, ba di buñ gudd rafetal rek, mbubb mu gudd mu ñu guddal rafetal ko def ko ay naaxaat. Nee na xasida gi it xeeti ayib yooyu nga xam ne mooy tatmim ak xasu nga xam ne ay ayib la ci bu amee ci xasida da koy ayibal moom, loolu ay xeeti xam-xamu aroot la. Nee na loolu lépp amu ci, moo tax xasida gi fi ne mi ngi jaayu mel ni kooku sol mbubb mu rafet. Wa taftaru dana muuñ an amin aw saawika ci say melo alxurriya di way sellu an sana awaaridi saxrin walif leeruk reewoy am siiñ reewo faa ihin xur arfi wuy aji bonni ak xet asnamin wuy aji neex ndoxum bëñ. Mu ne xasida gi mi ngi mel ni jëmm joo xam ne ni daal sa melokaan yi nekk ci moom tax na muy muuñ di muuñ nag bët yu set, bëñ yoo xam ne daa set wecc, su rafet nag di génne gémmiñ nga di génne xet gu neex. Salaamun tolli wóolu ka anfaasi rayaxiina goo xam ne daa mel ne noy yi dër yu ne xet ya. Yaqtafi dana xeeñcu salaatan dolli taral ala maxdoomik Yàlla nekk ci sa kañu liggéeyaloo al Mustafa ka di kuñ tànn annabi ka yonente bi al ali ànd ak ñooñu wa saxab ak saxaaba yi al adiya ña di tegtal moo xi di judas sunnati ñooy aji taal ñooy way taal gillintik sunna al baydaay gi aji weex fi raw fi rasi kabkabi ci bopp ab biddiw wala bopp am mbooloo. Ànd ak ña sa dolli wóolu goo xam ne day neex te topp ànd ak dolli taral goo xam ne day neex xet ba mel ni dër yu neex yi Yàlla nekk ci ki nga xam moom ngay liggéeyal ànd ak ñi nga xam ne ñoo taal xalu sunna gilintuk sunna ñoo ko taal ci boppu mbooloo yeeg boppu doj yi. Waa kay kon xasida googu foofu la jeex, ñu tàmbali foofu ba dañoo ñu tàmbali beneen xasida.